Baax a baax di wax ne waaw, macha Allah, macha Allah, li nga xam ne Walfadjri leeral na ko. Defe naa nii mu ko waxee, boo demoon ci télé yi nga xam ne ñoom Macky la ñuy liggéeyal sax, bokkut ak li ñu wax, bokkut ak li ñu wax. Ña ngay jéem a yàq deru waa ji Babacar Niang, di ko jéem a xas, di ko jéem a gàcceel, ndaxte lan? Moom moo am fitu président Sonko am jafe-jafe mu di ko dalal. Moom moo am fitam. Moo tax fokk ñu fett ci kawam. Waa état bi dañuy jël ay fett di ko dóor ci kawam. Loolu nag defe naa ne du Babacar Niang tey la ko dund, dundoon na ko ci Covid ba muy wax ne dañoo toje alalu réew mi, masque yi dañ ko toje ba ñu woon ko ci yoon. Loolu tey waaye du Babacar Niang rek moo dund loolu ci jamonoy Macky Sall. Déedéet, déedéet. Ana Alxuseynu Gay, ana Alxuseynu Gay, ma ngay daw ak a làqutu, ndax moom it tëkku woon nañ ko ne dañ koy rey. Ku ko def du état bi, du état bi. Kon lii du fi dara, lii lu bees du lu bees daal, du lu bees. Du wax ne nii la Macky Sall yore Sénégal, nii la yore Sénégal. Su ko defee nag Sénégalais ñooy jëngu xool ba xam benn jàmm bu tekkiwul dara démb ak tey. Dëgg la, jox nañ ko lu ko jomb mu dim réew, mu jël yépp ne da koy téye ci loxoom. Ndaxte lu xew, li xew ñu bari xamuñu ko. Sonko ñoom amuñu fenn fenn ku leen mën a laayil bañ jënd. Xam ngeen lu tax? Ñoom ba ñu dajjee oto jàmbur jël ko yóbbu, ñu dem juge bi ci boppam ne santaanewu ko, moom fa la seen affaire yàqu. Lu ñu mën a wax dañuy fen. Ñu ngi leen di seer.
Ahlan ahlan, wala ndeysaan maam Ngoné nag, ma jàpp naa ne réew mi maanaam tiit jot na nag. Buñ teggee ka fële, jàpp naa ne tiit jot na, rawatina buñ demee ba Mame Ngoné en tant que yéen ñi nga xam ne nii seenu xam da ko mate, ngeen di seetaan loo xam ne nii maanaam dara gënu ko maanaam mën a naax saayal naay jën yi nga xam ne ñoo téye réew mi, kiyaane yi lu ko gën a mën a faagagal en tant que koo xam ne dafa feebar, maanaam dem ci clinique. Waa léegi feebar faju day crime ci réew mi? Dama laa laaj Mame Ngoné, feebar faju day crime ci réew mi wala déet? Waa ndax yoon la tey maanaam nit ki di bëcc bëccee di wasaare maanaam données personnelles yu aju ci wér-gi yaramu nit? Wér-gi yaramu nit lu privé la, lu privé la. Ala kulli xaal, yéen mënoo leen ni man damaa jàpp ne bi ngeen di woo docteur Babacar Niang, maanaam ci seen Bamba Fall moomu nga xam ne nii dañ ni dafa am ku mu fa yóbboon ñu négligé ko, mais wér-gi yaramu Ousmane Sonko lu ci seen yoon? Bu fekkee réew mi nag dem na ba nit ki sax boo ko fajee ñu di la créer ay problème, wallahi lancim lii rek jar na képp ko def Sénégal taxaw naqarlu lii nii, lii wërta jàll. Boo fajee nit ki sax maanaam ñu di la lala ay dëgg sërëx, di la créer ay problème. Mame Ngoné, ba réew lañ nekk? Mame Ngoné, tey jii man yaakaar naa ne en tant que yow, en tant que ñoom Seyd Alfahim, lii buñ ci yemoon war nañ ne ah, lii kenn menacé démocratie bu réew mi la, menacé maanaam kiyaana yi nga xam ne moo taaw réew mi la ci réew mi, maanaam mën a dund ci jàmm, mën a dund ci kenn ku ci nekk ñu jagleel la la say moomeel. Mais nit lu muy feebare de faju ji, ñu taxaw ni kut kut bulletin de santé danañ ci am accès. Maa naw docteur yii li ñuy wax ni tiimuñu Ousmane Sonko sax, amuñu ci moom benn accès. Maa leen naw parce que dafa am loo xam ni secret professionnel daf ko wasaarewut, daf ko wasaarewut. Données personnelles nit ki, loolu lu privé la, loolu yoonu kenn nekku ca, loolu yoonu kenn nekku ca. Yow kaay kii la moo tax nga di ko faj ak wér-gu-yaram moom fan la toll? Waaye docteur Babacar Niang, bu fekkee li ñu wax lu am la, naw naa ko ci bàgg ca lool. Donte sax directeur la, directeur bi moom mën naa seere école bi, mais pas mu dem di faj. Mën naa seere école bi te fekk na du faj. Lu ci maanaam Ousmane Sonko feebaroon na, faju na ba wér, mais loolu lan moo ci problème? Ah waay waay, maam Gana, seen réew mi rek, wallaahi la seen mbir mi mi ngi bëgg ëpp, mi ngi bëgg ëpp loxo de.